Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak 313 digital. Mbokk xarit, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte di àndandoo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne sur la chaîne 313 digital, di waxtaanee lépp loo xam ne actualité la ci biir réew mi, di dalal itam ay gan yoo xam ne dinañu faral di indi ay leeral et puis di waxtaan ci loo xamante ne dafay soxal askan wi. Di nuyu bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre actuellement sur 313 digital, moo xam nga nekk ci biir réew mi, waaye itam mention spéciale à la diaspora nga xam ne dañuy faral dañu teewlu bu baax a baax ci li nga xam ne nii moom moo di actualité. Lépp loo xam ne luy intéressé sénégalais yi la, ñu leen koy indil. Récemment amoon na coow lu ngeen déggoon, mbirub litige fële ca Ngor. Ñu dalal tey ji ki nga xamante ne nii defe naa ràññee nañu ko, moo xam à travers les réseaux, moo xam ci àndam wala ànd gi nga xam ne wala jàppale gi muy jàppale le parti PASTEF, waaye itam ci wàllu humour. Mbaye Mandaw la ñu ko gën a xamee, muy wuyoo ci turu Ababacar Mbengue. Moom la ñu nar a dalal tey jii ngir waxtaan en tout cas ci lu bëri ci activités yi nga xam ne daf koy amal, waaye rawatina lu jëm ci mbirib litige boobee am ca Ngor. Donc dinañ ci yaatal bu baax a baax, ànd ci ak moom, waaye laata loolu ñu bàyyi ko mu nuyoog internet yu 313 digital. Ababacar Mbengue, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo bi, di kontaan bu baax a baax a baax si dalal bi nga xamante ne dalal nga ma ko fii si 313 digital. Mooy chaîne bi gën a wóor daal, bi nga xamante ne moom tout est ok. Mi ngi noonu, di la jaajëfal encore une fois.
Alors, balaa ñoo dugg ci sujet d'actualité yi, peut-être sénégalais yu bëri gis nañu la, moo xam à travers réseaux sociaux yi, moo xam ci lu mel ni TikTok ak humour bi nga xam ne di nga ko def. Waaye daanaka muy am lien un peu ak li ngeen di woowee le projet. Tey jii, kan mooy Ababacar Mbengue ci ki nga xam ne peut-être mi ngi lay gis de loin? En résumé, kan mooy Ababacar Mbengue?
Waaw, Ababacar Mbengue benn xale la boo xamante ne mu ngi juddoo Ngor, yoroo Ngor, màggee Ngor, donte ne sax am naa benn temps ba xamante ne maa ngi woon Casamance, si sama mbokk yaay yi nekk foofu. Ababacar bi jàng jotee jàng na, bi jàng métier aussi jotee ma dem jàngi métier. Voilà, après bu ma jógee si jàng métier bi, bon, ma dugg si wàllum humour. En même temps tamit damay bind seen, damay def scénario, damay def tamit mise en scène. Xam nga, aussi tamit ma nekk acteur. Voilà, bi ñu demee nag ba affaire yi, xam nga, Ousmane Sonko commencé feeñ, ma gis dëggu gi nga xamante ne nekk na si moom Ousmane Sonko mu sell mi, comme niñ koy waxee. Ma gis ne aussi tamit ñi fi nekkoon, parti au pouvoir bi fi nekkoon, liñ laa dalee si kaw métti na lool. Bon, ma ne man pourquoi pas man tamit ma ñëw dugg si xeex bi, di ko défendre daal. Loolu moo ma dugal si mbir mi daal. Waaye comme ni ma la ko waxee si tënk rek, kooku daal mooy Ababacar Mbengue alias Mbaye Mandaw.
Alors, Ababacar, wax nga ko léegi ci sa biir wax.
voilà.
Mu nekkoon période bu doy waar boo xam ne dund nañ ko, même si mi ngi ci sunu ginnaaw. Mu nekkoon période bu doy waar boo xam ne daanaka képp ku amoon lien ak Ousmane Sonko, daanaka dund nga étape bu xaw a doy waar. Ci moment boobu, yow nga bokk ci ñoo xam ne ràññee nañ la, xàmmee la, nga daan bokk ci activité yu bëri. Jamono boobu teg loxo yi bëri na. Bëri na ñu ñàkk seen bakkan ak yeneen ci cas yoo xam ne dund nañ ko. Lan nga traversé ci moment boobu, ci loo dund personnellement ci moment boobu nga xam ne daanaka ñu doon traqué ay nit ci biir réew mi?
Waaw, moment boobu lii si gën a metti sax mooy dafa doon yàq sama liggéey, ndaxte léeg-léeg man ouvrier la buy def staff décoration plâtre. Léeg-léeg damay gagné chantier, ma war a liggéey ni mu waree, mais ak li nga xamante ne xewoon na, non seulement naqar yi ñu daan teg Ousmane Sonko, coono yi, traqué ko fii, jàpp ko, malmené ko. Xam nga, boo xëyee war a liggéey, war a nekk si leneen, sa xol du la ko may. Parce que tellement maanaam doo nekk nit koo xamante ne da ngay normal. Aussi tamit ak menaces yi nga xamante ne daaneel la woo di la ko def. Ay nit ñoo xamante da lay oo ne la: "Mbay, moytul sa bopp, day xool fi ngay teg sa tànk." Patati patata, mais teewul woon ñu dolli ginnaaw, donte ne sax ñun suñuy kaddu nekkuloon kaddu yu ñagas. Comme ni ñu ko waxee léegi rek, man la majeure partie ci samay message dama koy jàllale à travers l'humour, su ko defee mu bañ a heurter. Voilà, si kaw gàttal rek, loolu daal laa xam naa ne dund naa ko période boobu, yàq na sama liggéey lu bëree bëri.
Du ma am courage sax dem chantier pour liggéey. Aussi tamit menaces yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def, yàqal na ma si yenn zones yi sax. Dama doon du mën a ragal sax. Mais c'est juste dama doon moytu pour ñu arrêté ma. Donte ne sax arrêté nañ samay morom yu bëree bëri bëri bëri. Ni ma ko waxee léegi, du ragal, c'était juste moytu. Aussi tamit boo yoree njaboot ak yooyu, njaboot gi yaakaar si yow, moo taxoon ma doon bon du mën a daw, du mën a moytu. Teewul maa ngi doon def li ma doon def. Mais sant Yàlla ba bu ñu accès fii daal, voilà.
Waay, mosoo toll benn moment boo xam ne daanaka comme li gars yi doon wax, jaaxle nga ci moment yi nga xam ne moom la gars yi doon dund, wala yenn yu ñu daan expliquer gars yi, am na ñoo xam danañ ba exilé. Mosoo toll benn moment boo xam ne njortoon nga ni dinañ la teg loxo ci moment boobu?
Si, ak kañ, bien sûr. Man préparé woon naa sax d'ailleurs sama bopp, ma ne si jamais ñu jàpp ma rek, damaa xam ne rek jàpp nañ fi mooy morom. Te ñin ma jàpp gënuma leen xarañ ci combat bi. Donc ban ma jàppee rek, damaa xam ne war nañ maa jàpp. Loolu moom bàyyi woon na ma ko xel ba baax a baax a baax. Mais teewul tamit, comme ni ma la ko waxee rek, bon, taru woon na def may samay activité. Donte ne nag maa loolu moytu la dem lié yenn yi. Voilà, li mu ma yàqal daal mooy li ma la wax léegi nag, sama liggéey bi daaw ma ko def comme ni mu war. Voilà, loolu daal laa xam ne moom li sonaloon na ma trop. Voilà, côté ñi nga xamante ne dañoo exilé woon. Bon, jarul may tudd tur. Mu nekkoon tamit lu métti. Ñooñu yor seen njaboot, ñu bàyyi fi seen njaboot daw. Parce que ñu ngi dem pour moytu ñu traquer leen, xam nga, mu ngi noonu daal.
Alors Oui, boo waxee ci ñi exilé, wax ci ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan.
ci tënk daal loolu la.
Tey jii bëri na ñoo xam ne peut-être démb barki démb yu yéen a ngi daan daje ci ay activité, des gens même yoo xam yoo côtoyé, yoo xamante ne tey jii ñàkk nañ bakkan, ñàkk nañ seen ay bakkan ci situation boobu nga xam ne réew mi dund na ko. Au-delà de ñi ñu tëj kaso, des gens yoo xam ne fréquenté nga leen surtout certainement, ku mel ni Papito Kara ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nekk ngeen ak ñoom, côtoyé ngeen leen. Tey jii ngeen gis circonstances yi nga xam ne nii daanaka dund nañ ko. Ak ñenn ñoo xam ne peut-être sur le terrain même, à travers les manifestations la ñu ñàkk seen bakkan. Naka ngeen dundee tey jii seen moment la, ak bu ngeen xalaatee tey nit yooyu noonu, yan lan mooy ñëw tey jii ci seen xel?
Waaw, bon, souvenir bi mu say am rek mooy ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan, ci lay njëkkee. Di leen ñaanal Yàlla njëggal ak yërmande. Aussi tamit ñaan seeni mbokk ñi nga xamante ne dañoo amoon njaboot tamit, Yàlla may leen xolub muñ. Bi ñu amee ndam, sama xel su ñooñu njëkk dem. Ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan, mu nekk nag lu diis lool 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 lool. Bu ma toogee xalaat ndam li nga xamante ne am nañu ko tey, ñoom ana tey ñu ngi barsaq. Lan moo taxoon ñuy xeex? Mooy projet bi taxaw. Donc mu nekk nag souvenir bu méttee métti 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 ba léegi nii jusqu'à présent. Exemple ku si mel ni Papito Kora, ñëpp gis nañ conditions yi mu demee tukki. Xam nga, ak benn boy ndeysaan bu nekkoon Touba, kooku bokk deyam bokk na ma si dee yi ma gën a frappé. Mooy bokk na si xeex yu mujj yi. Bu ñu fàttaloo ko, boy bi, pour ñu ko xamul woon, mooy bi ñu dindee barricade bi si kër Ousmane Sonko, boy bi doon tubb suuf si ne day barkeerlu, xam nga, si suuf si, xam nga. Kooku après manifestation bi si topp moom la ñu rey. Kooku ka am tamit métti na ma lool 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 lool. Ak ki nga xamante ne mooy rappeur bi, damay fàtte tur bi. Kaana. Kooku tamit moom ka am tamit métti lool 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 lool. Moo tax yooyu yëpp dafa nekk cas yoo xamante ne man gëm naa à 100 % ñi nga xamante ne ñoo toog tey, du Seydina Ousmane Sonko mu sell ak président Diomaye, dinañ si indi ay matuwaay yu mat sëkk sëkk, parce que ñooñu seen dee warul nul, parce que joguñu woon pour yàq quoi que ce soit, mais dañ jogoon uniquement pour défendre seen leader, défendre seen projet. Loolu nag moo leen poussé à Voilà, ba faatu.
ba leen fekk leen ci.
Donc mu nekk loolu nekk loo xamante du nul daal. Waaw, incha Allah si kanam dinañ si xam dara. Voilà, waaw. Kantaan nag ñi nga xamante ne dañ leen tëjoon, ku si mel ni Lamine Niass, Youssou Plombier ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne jàppal nañ leen si combat bi. Bi ma si gën a marqué tamit mooy kaawu Lamine Niass, xam ne li nga ko jàppee ay rey la lay jàpp quoi. Aussi tamit ak Azoura. Xam nga, mu ngi noonu daal. Souvenir yooyu buy ñëw sama bopp, da ngay santal Yàlla rek daal, xam ne Yàlla dimbali ñu si côté exilé yi. Boo xoolee ku si mel ni exemple Ousmane mi nga xamante ne liggéeyam dafa amoon solo lool trop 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 si projet bi. Mais teewu ko moom lu muy def exil lépp.
Teew ko, gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. Mu mëne ci combat bu extraordinaire. Moom ma koy nuyu de passage, moom Ousmane Diagne moomu nekk jàmbaar ak yeneen i moroomam yi nga xamante ne demoon neen exil. Waaw, ci tënk rek, noonu daal laa ko dundee. Voilà.
D'accord. Alors, bu ñu accès tey fii ak résultat bi tey am, élection yi jàll, le président Bassirou Diomaye Faye jiite réew mi, waaye ñu gis daanaka coow li tàmbali di bëri. Gis nañu récemment ay wax yoo xam ne jiboon na ci discours boo xamante ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko foofu ca université, jëm ci mbiru homosexualité ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii wax na ko. Tey jii, ban analyse nga mën a def tey ci situation bi Sénégal toll ak yenn coow yoo xamante ne nii ñu ngi ko tàmbalee di dégg, ba ci sax yenn arrestation yoo xam ne ni jot na am?
Waaw, damay njëkk si li nga question bu njëkk bi mooy kàddu yi nga xamante ne bokk Ousmane Sonko yëkki nekk fële si université bi fii Mélenchon ñëwee. Mu nekk loo xamante ne, xam nga, dafa am loo xamante ne sax gàcce la si ñun sénégalais yi. Bon, wala bokk ñenn si ñi nga xamante ne ay journalistes lañu. Aussi tamit ñenn si ñoo xamante ne ay chroniqueurs lañu ak ñenn si ñoo xamante ne ay kilifa lañ. Le mot bi nga xamante ne moo indi cooli mooy toléré. Donc après man dama toog na man je ne comprends pas quoi, parce que yenn yi bañ nit ki la wala tuutal sa bopp, ndaxte tey jii mot français bi nga xamante ne utiliser ko, muy utiliser na ko muy toléré. Bi ñu xoolee France boog wala boog presse internationale bi. Bi mbir mi génnee, dañoo ñaawlu maanaam Ousmane Sonko, maanaam taxawaay bi mu taxaw ba menacé leen ne leen bu ngeen bàyyiwul di ñuy imposer yëf yi, si guerre ak yéen lu ñuy mujj. Waaw, ñoom ñuy joytu loolu. Sénégal def sens contraire na Ousmane Sonko day doole góor jigéen si mot boo xamante ne ça existe au Sénégal. Toléré weesuwul tey gi góor jigéen bu la rombee, mais doo ko def dara, donte ne sax day damal loxo bi wala muy def ay affaire jigéen ci sa kanam, mais doo ko dóor parce que c'est toléré. Waaye nag li ñuy bañ mooy ñu ne Sénégal léegi Légaliser nañ li nga xamante ne mooy mariage góor jigéen, moo xam góor ak góor wala jigéen ak jigéen, wala boog autorisé nañ leen bu ñu bëggee def seen maanaam seen i fête, mën nañ dem benn lieu def ko fa.
Légalisation. Ay gay pride ak
Voilà, ay gay pride. Xam nga loolu amul Sénégal. Mais loolu mooy bii bi, loolu moo tax ñuy wax, mais pas benn mot toléré nga gis ku la gën a dëgër fit nag ah génn si di si wax bay xajamal Ousmane Sonko. Ba moo indi waa ji nga xamante ne xam naa peut-être dinañ si ñëw si kanam. Moo ko jural tey jii li nga xamante ne mooy arrestation am. Si ay erreurs yoo xamante ne mën na ñàkk. Démb maa ngi seetaan benn vidéo boo xamante ne Macky Sall dañ ko dalalee fële sa France, muy wax ne les homosexuels au Sénégal sont libres. Mais Voilà, ils ne sont pas inquiétés.
Ils sont pas inquiétés.
Waa ji laajaat ko, mu ne ko ah, xam naa daal su côté gouvernement bi day. Xoolal boobu, xoolal loolu loog moo gën a garaaw, su côté gouvernement bi ne seen xel.
Amuñu benn problème.
Amuñu benn problème. Mais boo jëlee mot boobu libre ak toléré, ban différence am? Te toléré, c'est pas accepté. Ah, toléré du accepté. C'est que nit ñi des fois dañuy topp loo xam ne billahi yow da ngay dem bi si biir sax yow tu te sens ridicule. Bu fekkee ne rek dëgg rek moo tax ngay wax, boo demee ba tëju sa néeg, da ngay bon doo comprendre quoi. Après à la fin nag da ngay comprendre ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw la. Ñoom chaque jour dañuy nekk ay nagu
Da ngaa jàpp ne dafa am ñun lu nekk ci ginnaaw polémique yi ñuy gis yëpp?
Mais bien sûr, ñoom depuis bi ñu ñàkkee nguur gi bàyyiwuñu, ñu ngi jéem a xool lu ñu xajamale comme ni ñu ko tàmmee def. Ni ñu ko tàmmee def avant bi Ousmane Sonko nekk ci opposition bi, lu nekk def nañ ko, jéem nañ ko xajamal, lu ñu xalaat si lu bon teg nañ ko si dara Ousmane Sonko. Teewul Yàlla may fal ak Yàlla may joxe ndam. May naka ndam lu yaatu. Li tax ma ne ndam lu yaatu, dañ koy éliminer si élection yi, mu ñëw sampa kenn ne leen kii laa leen proposé. Mu am si ndam lu extraordinaire, addina bi du ko coow, loolu rek ndam la. Donc yow bu fekkee ne boroom xel nga rek, ñoom ñi nga xamante dañ leen yonni wala boog ñi leen yonni, dañoo war a am mature boo xam ne dañoo war a dem làqu liggéey préparé, parce que am réew mënul ñàkk opposition. Dem liggéey, jéem a convaincre Sénégal yi si leneen, mais pas li nga xamante ne moom nga nekkee woon si yàq der. Kii tey ñëw ñu toog au pouvoir nga continuer di yàq der. Loolu ñu ngi perdre temps bu bëri. Ma profiter di leen lancer message boobu: li ngeen di def noonu, yéen a ngi perte. Lu ngeen ko gën a def rek, ngeen gën a perte temps. Waaw, bu ñu ko bàyyi loolu fii ba 50 ans, wallahi azim du ñu am dara. Mu ngi noonu. Waaw.
Alors Maa ngi koy annoncé tout à l'heure, lu jëm ci mbiru foncier fële ca Ngor. Mu am en tout cas coow loo xam ne ni jib na fa ci mbirub suuf. Yow mi nga xam ne foofu ci zone bi nga dëkk, yan leeral nga mën a indi par rapport ak litige boobee nga xam ne moom moo am fële ca Ngor?
Waaw, bon, coow li ko indi woon sax mooy semaine bi passée. Tànk benn association bu ñuy wax tànk, boo tànk la mu dajale Ngor, Wakaam, Yoff. Ñu am ay nit yoo xamante ne ñoo jiitu si loolu. Bi ñu defee point, ñu ne bu ñu waxee ne dañuy organiser point de presse, ñu wax ma ko pour ma naa ñëw teew. Bon, comme te lu jëm si Ngor la aussi tamit, lu jëm si wàllum suufu aéroport bi la, damaa intéressé parce que waa Ngor la ma, te tamit bëgg neen Ngor, Wakaam, Yoff jot seen wàll si aéroport bi. Donc non seulement dinaa teew, mais damay defaale sama live te sa wasaare ko si àddina bi yëpp. Du dëgg. Par ma grande surprise, bi ma ñëwee, kàddu yi mu fa dégg, dama ne lii nekkatul point de presse, mais li ñu naan xupp la ak menace. Du dëgg. Aussi tamit ñu teg si loo xamante ne amut, mooy préfet moom mooy interdire manifestation. Li tax mu interdire ko, dégg naa ne, xaw ma ndax loolu moo am, mais mën naa ko gëm parce que jour boobu président génn na dem Popenguine. Donc pour sécuriser bërëb boobu, ñu ne manifestation, donte na marche pacifique la, du mën a am parce que dañuy bañ mu déborder. Parce que peut-être xam ne jukki li buy ñoom seen yëf du yemb daal, mën nañu dem ba si biir rek déchaîné. Voilà, kon te président day jàll nag, ñu ne ah, du mën a nekk parce que ça peut dégénérer quoi. Loolu laa dégg. Donc mu nekk explication boo xamante ne leer na. Neex na dégg quoi. Mais nag bi ñu ñëwee si point de presse bi, ñoom li ñu wax ak li nga xamante ne moo am bokkul. Ñoom ñu ngi ñëw déjà di attaquer ne waaw, yéen fi bañoon lii, kon du ngeen ñëw di ko def. Comme lan, bu ñu waree manifester ngeen interdire ñu, ñun du ngeen manifester. Loolu amul. Wallahi azim amul. Am na lu muy demee sax, ñoom sax yëguñu ne ñun dañoo waroon def point de presse. Comme mu nekk ay propos yoo xamante ne dañ ko tegoon nii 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 rek. Loolu nag day yàq dërëb lébu, day yàq suñu der. Loolu tax man ma ne man damay ñaan kaddu, donte ne sax kenn si ñoom mu jarul may tudd tur bi, bokkoon na si ñi signalé ne na mbay wax, parce que sama kaddu non seulement day compter, aussi tamit nekk naa nit koo xamante ne du question jay sa bopp. Yàlla def na nit ñi ñu ngi may seetaan, donc sama kaddu am maa ne dina am solo. Mais nag bi ma toogee, foog nga défendre sa leader. Ñu toog même pas 2 mois, ah, nga di leen xas, ah, di leen chargé si loo xamante ne ñoom defuñu, waxuñu. Ñoom li ñu mën mooy li nga xamante ne xañoon nañ ñu ko si aéroport bi, mu tàmbalee ko si Ablaye Wade. Macky Sall bu mu ñëwee, mu wax ñu wax ju leer ba li bu yëpp ànd ak moom. Kooku ñëw gën a ràggate ko. Arnaque bi ñu def si arnaque foncier bi ñu def si aéroport bi, mu jéggi doyoo lool lool lool. Léegi nag man bi ma toogee, ma ne leen xeex bi gënoon, ñu ngi ko gënoon a soxla période 2012, 2013, 2014, parce que boobu y avait rien. Donte ne Ablaye Wade am na ñu mu daggaloon foofu. Mais moomu moment boobu, xam nga tey gi boo xeex loo xamante ne terrain vide la, moo gën a yomb nga xaar ba terrain ba am dara, ay kër taxaw. Loolu day métti. Loolu nag li leen si mën a dimbali mooy régime bi ñëw. Gis neen président bu mu toogee, lu mu njëkk wax, attaqué foncier. Lépp loo xamante ne foncier bu jaarul si yoon, te loolu doo ko tudd te doo wax aéroport bi. Donc mu nekk loo xamante ne xel da siy dal, parce que jub, jubal, jubbanti bi ñoom bi ñuy imposer, ñoom ñoo si jiitu. Te dañ ko wane avant ñu nekk tey gi parti au pouvoir. Ñëw ni nii rek pour slogan, pour seulement Sénégalais yi ne jub jubal jubbanti. Déedéet. Ñoom dañoo dund loolu. Dañoo dund jub, jubal, jubbanti. Ñëpp xam nañ fi nekkoon. Jub moo leen fa jëlee. Ku si mel ni Ousmane Sonko. Teewul bu mu si jógee, mu takk ndiggam, taxaw jàmmaarloo ak ñoom. Waa kooku tey gi bu leen Yàlla joxee pouvoir, ñu ne jub, jubal, jubbanti, ñu tudd waram mbirum foncier ba si littoral bi, ñu gis ne li mu ko waxee noonu la ko defee. Ba décret sax aéroport bi génn na, ñu arrêté bépp chantier ba fi ne ba keroog ñuy leeral mbir yi. Waaw, loolu doo ko boo ko déggee, ah, ba pare nga ne nga ñëw taxaw, ah, d'accord naa ñu mettre la pression. Mais nag avec la manière, nit ki doo ko xas. Am na kàddu yoo xamante ne sax am na benn femme bu si wax ne kooku sax balaa moytu dinañ ko woo, parce que doo ñoo taxaw: waaw, salaamaaleykum, yow Ousmane Sonko, da nga yee fitna ba falu.
Mais après man je me pose la question: coow li coowal foncier la wala benn règlement de compte la boo xam ne ñenn dañ ko am ak pouvoir bi nekk en place?
Man loolu laa wax, ma ne leen objectif bi foncier bi lañ waroon a wax.
Lan moo nekkoon message bi? Ah, président Bassirou Diomaye Faye, yow ak sa premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi leen di tàllal loxo comme ni ngeen ko waxee woon. Ñu leen fàttali ne leen mbir mi soxla nañu ko parce que ñetti dëkk yi xat nañu. Ah, mais loolu message bu normal la. Mais pas ngay dal nit ki, ah, yaa fi woote woon gat sa gat sa, yaa fi waa yaa waxoon na nit ñi génn andi seeni kubéer. Mais loolu, mais hors sujet la, hors sujet la. Man nag instant boobu man mënatuma ko muñ. Moo tax bi ma génnee wax, am ku ne ma ndax yow yaa leen fi nekkal? Ma ne ko effectivement maa leen fi nekkal. Comprendre nga? Si la wax sax jékki-jékki ne ma waroo wax. Ma ne ko man nag damay wax parce que am naa si kàddu, damay wax. Coow li jëm kaw jëm kaw, après ma daaneel kàddu gi, après génn bàyyi leen foofu. Xam nga, après affaire bi nag def bruit yi, lébu yi ko dégg sax dañoo mer. Am na ay kilifa yu ma woo sama téléphone bi, dañoo mer, ñu ne nii bon doo comprendre quoi. Am na ñenn ñu nekk si lieu bi sax, ku si mel ni am na benn xawma ndey ji réew la ñu koy wax Aliou Bey. Bi ma demee, bi ma defee gëstu Yoff, den na ma kenn falu ko, moom moo fal boppam. D'ailleurs am maçon la, comprendre na, am maçon la ba ñu dóor mantoom noonu rek taxaw yàq Ousmane Sonko lu mel ni xamee. Te li ma si gën a métti, mu ngi naan dañoo ànd, moom mosoo ànd ak Ousmane Sonko. Moom ndey ji réew boobu àndul ak Ousmane Sonko, ñun xam nañ ko. Am nañu nekk Pastef Yoff, xam nañ ko. Donc lu ma la wax yooyu ay tàppale la. Voilà, objectif bi comme ni nga ko waxee, c'était ñëw tàllal Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko. D'ailleurs sax ma profité lancer message di wax ne président Bassirou Diomaye Faye ak sa premier ministre Ousmane Sonko, ñun Ngor Wakaam Yoff, ginnaaw arnaque bi nga xam ne defoon nañu ko ci aéroport bi, ñu ngi leen di tàllal loxo à ce que lu ngeen du ma ne nag ngeen gaaw si, parce que état kenn du ko teg pression, waaye juste lancer leen message bi ne leen ngeen taxaw si, ngeen taxaw si, parce que loolu soxla nañu ko. Donte ne nag état dina si am wàll. Loolu c'est bien normal. Donte nag Ngor Wakaam Yoff ñoo ko moom, état xëj na dina am loo xam ne dakk siy jël pour yenn infrastructure yu mag yi ñu def ko foofu. Waaye nag li Macky Sall ñëw, li Macky Sall def bu mu ñëwee, dafa jël affaire yi tong-tongee ka jox ko ay nitam. Jox ko ay nitam. Jàkk amu fa, hôpital amu fa, stade amu fa, te moo xam terrain basket dara, maanaam lépp loo xamante lu jëm si wàllu loisir amu fa. Te li si gën a yéeme, si espace su 2000 juin, mars 2023, si leen autorisé yu bëri, bon, seen soi-disant autorisation. Te ñoom ñoo tabaxandoo R+7. Dégg naa sax Farba Ngom dafa génn ne ku mënul tabax sept étages duñ la ko jox. Ñu gis ne bi liggéey bi commencé ñoo jogandoo. Kon dalay leer ne na ñii dañoo pare woon. Xaalis bi pare, suuf si pare, ñu tabaxandoo mu yéeg. Waaw, nguur gi daanu, amaana tamit ñoom yaakaar nañu duñ fi jóge, parce que ñu ngi leen wax naa ay horizon 2035. Ñu nekk loo xam ne dañ ko waajaloon. Mais nag Yàlla suñu borom dimbale nañu ba ñoom ñi nga xamante ne mën naa wax ne Sénégal ba mu nekkee Sénégal ba tey moo nekk gouvernement bi nga xamante ne ñoo gën a jubadi, ñoo gën a jubadi. Am na si ñoom ñoo xamante ne mën naa leen tuddee ay assassin, parce que fay nañu ay nit pour ñu toroxal doomu aadama, dem sax ba ñàkk si bakkanam, gis nañ ko fi. Donc ñooñu bu ñu fi jógee, am régime bu bees tax bu ñëw boo xamante ne loo leen bañ bañ sax da ngeen di ragalee xel si seen njub. Waaw, ñooñu bu ñu ñëwee taxaw pour dimbal, pour taxaw si loolu, yow li ko mën a def rek mooy taxaw nii nag di ko fàttali nag, donte ne luñ fàtte. Di waxtaan ak ñoom, di lancer message, noonu la ñuy communiquer. Voilà, point de presse bi yaakaaroon na ma objectif bi c'était ça, mais c'était pas pour charger wala di xas wala sax dem bay tuumaal. Ndax femme bi ma lay wax léegi nee na Ousmane Sonko yow yaa fi indi góor jigéen ci palais bi. Mu nekk ay wax yoo xamante ne dafa waroo quoi. Ak bii bi nga xamante ne moo ñu yëkkati woon. Vraiment.
Loolu est-ce que duñ ci sous-entendre ne dafa am yeneen combat crypto personnel yoo xam ne dañ ko bëgg dugalaale Ci biir daanaka combat boobu ngeen di mëne ci wàllu foncier.
ci biir? Waaw, mooy lu ma wax rek, parce que ñi doon wax yëpp presque, bon, am na nag ñu votel Pastef. Xam naa si ñenn ñoo xamante ne gëm naa ne votel nañ Pastef, mais genn wàll gi ànduñu woon nag Pastef. Waaw, genn wàll gi ànduñu woon ak Pastef ñiy wax foofu, te am naa si ay révélation si ñoom.
Comme lan?
Ay révélation si ñiy jël kàddu ñëpp. Am naa si ñoom, am na koo xam te kilifa ma na ma diw ak diw ak diw ñoo def di nii ak nii ak nii, kon ñii jubuñu bay ñëw taxaw di laaj. Kon ñii li ñu war a def mooy effacer leen, andi ñoo xamante ne ah Ngor Wakaam Yoff xam nañ leen su wàllu dëggu.
Donc mu nekk loo xamante ne duñ leen fi jëlee nag. Mais nag dañuy ànd ak ñoom mën a combat bi, mais nag avec la manière. Te xel dal si, parce que ñun ñi nga xamante ne demoon nañ si aéroport bi, def si benn live bu am solo, àndoon ak site internet yi, Dame Mbodj ak Clédor, dafa def bruit. Ba ñoom sax dañoo commencé woon a tiit, di oo Dame Mbodj. Dame Mbodj jour boobu téléphone am dafa doon toj. Ku nekk di oo kar kar kar, parce que xam ne Oui, xam nañ liñ def, xam nañu liñ def, arnaque bi nekk ci aéroport bi.
liñ fa demee noonu jamono boobu.
Waaw, bu ci président taxawee ba génne décret, ñun liñ man mooy dem toog xaar. Toog xaar bi nag, waxuñu toog croiser les bras. Waaye jékki-jékki nag comme nii def point de presse ne président ñu ngi lay fàttali mbir mi. Soxla nañ ko, mais loolu dafa neex. Ah, comme ni nga expliqué nii rek, peut-être mën na nekk loo xamante ne règlement de compte personnel, mais bu amee, bu fekkee dafa am si ñoom, bu yeboo ñu teg ko si, parce que loolu day yàq xeex bi, day yàq xeex bi. Ñu jël ko teg ko si suuf, def mbooloo, ah, def même marche pacifique bi sax mën na am. Parce que marche pacifique la rek pour dem si site aéroport bi. Ah, lancer suñu message. Président dégguñu. Monsieur le premier ministre gis ko, xam ne ñii bon taxaw nañu pour récupérer seen mbir, seen yëf, loolu kese la. Waaw.
Alors, yaa ngi koy junj sànq ci sa biir wax, kàddu yu doy waar yoo xam ne gis nañ ko, gis nañ ku mel ni Imam Tidiane Ndaw, gis ku mel ni Bah Diakhaté. Kàddu yi nga xamante ne ni Bah Diakhaté yëkkati na ko, du ñàkk ne déglu nga ko. Kàddu yi, Ban xalaat nga am ci ba nga déggee déjà, ban réaction nga am bi nga déggee kàddu yooyu nga xam ne jot na ko yëkkati teg ko ci kaw Ousmane Sonko?
bien sûr. Waaw, Bah Diakhaté, c'est pas la première fois sax. Xëj na moom dafa nekkul nit koo xamante ne dafa yeewuwul, wala ba mu nekk nit koo xamante ne amul ay mbokk, parce que yow boo jëlee tuuma nga daan ko teg ci gor, ci deru jàmbur. Ku su mel ni Ousmane Sonko, bu mu nekk opposition, dara fekku la si.
D'ailleurs, vidéo bi, ça date de 2022.
Waaw.
Donte boobu ba léegi mi ngi continuer ci ay live yu koy def.
Si, vidéo mooy vidéo bi mu def noonu. Voilà, nga koy def, di ko def, di ko def, di ko def, di ko def. Ah, moom vidéo bi mu wax ne bi mu génne ne. Non, loolu la daté lycée. Waaw, léegi li tax ñu andi ko. Kon mu xam ne loolu dafa nekk lu garaaw. Waaw, bañ oo ko, laaj ko avant mu dem sax. Bind na ne moom j'assume, waaw, man maa wax lii, maa def lii, ah, te dama yor samay preuve. Mu teg si ne le combat vient que commencer, maanaam xeex bi day doog a tàmbali. Mais booy xeex, da ngay xeex si dëgg. Kenn du xeex si ay sos, kenn du xeex si fenel doomu aadama. Ousmane Sonko du doon xeex dëgg la, ñii ñi ànd seeg moom. Mais moom lii, bu fekkee ne sos yi muy wax nii ne yaakaar na xeex la, wallaahi dana ko dugal si gudda, dugal njabootam si gudda. Wax ji nag, bi ma ko déggee, daf ma sokkee. Nan la nit mën a yëkki ay propos di ko teg si nit, donte ne sax citoyen lambda la? Donte ne citoyen lambda, sosal nit ki lu rëy loo xamante ne boo ko waxalee nit te doonu ko rek, kooku man bu ma la mënul ñaar ma ko Yàlla, bu ma la mënul rey sax, dama lay bàyyi te Yàlla tax, parce que kàddu yow dafa nekk kàddu yoo xamante ne rafetul si nit nga koy wax. Ala rawati nag, donte ne sax vidéo bi yàgg na, mais il était président d'un parti, mu nekk kilifa, nekk nit koo xamante ne ñi ko yaakaar dafa bëri. Waaw, léegi nag bu fekkee dafa andi am ay preuve, comme ni mu ko waxee, na andi preuve yi. Xam nga lu wax na vidéo bi dañ ne 2 ans. Léegi nag on est en 2024, na andi preuve yi. Na andi preuve yi ginnaaw bu nee na il assume, na andi preuve yooyu.
Ñi wax ne mbir mi fi ne dañoo tàmbalee di tooñ wala di dal ci kaw nit yi wala persécution, ba ñenn tàmbalee di wax naan li ñu ko jàppee dafa laale ak mbirub LGBT gi nga xam ne moo lañ doon wax keroog.
Waaw, noonu ñi ñuy wax loolu dañoo xamul quoi, parce que tey gi exemple, ñun bi ñu nekk opposition. Man am na wax jaa xamante ne li may am sañ-sañ wax yépp, aw ma fit di ko wax. Du dëgg. Ñoom gis neen bi ñu nekk parti au pouvoir, li ñu amoon sañ-sañ wax, saaga Ousmane Sonko, wax ay waajuram, andi histoire, créer histoire yoo xamante ne amul, ça n'existe pas. Voilà, ñoom ñu daan ko dundee. Léegi nag ñooñu ñoo ñëw nekk parti au pouvoir. Xanaa ñoogu bu ñu nekk ay nit danañ moytu lu bëri si ay sos. Bu fekkee ne dañoo bëgg a ñëwaat si langue politique bi.
Comme ni ma ko waxee sànq. Mais ñu ñëw tagg seen leader, wane seen baax baax leader, wane seen leader fu mu jaar te bàyyi ñi. Waaye chaque jour nga nekk ci même lancé, ah, chaque jour nga nekk ci même lancé ba ñi nga xamante ne ñoo leen di défendre, ñoom ñooñu. Am na, dégg na Idi Dionewar, ma koy nuyu de passage, mu bind ci benn texte. Mu ne képp ku jàpp ne Bah Diakhaté lu mu wax nii dara amu ci, jëlal sa turu papa rek, nga def ko à la place de Ousmane Sonko. Waaw, bu fekkee ne jàpp nga ne lii dara amu ci, jëlal sa turu papa rek nga nekk fa dagaj, nga xool nu muy mittee. Ala rawatina bu nekkee sos. Donc nit ñi li ñu wax nañ ko bàyyi. Kii dafa déborder ba dugg boîte vocale. Lii war si moom mooy ñu sanctionné ko. Su ko defee keneen ba ñu génne def la même chose, mais ñoom mën nañu génn défendre, mën nañu opposé wu. Mën nañu opposé wu ba xam te dafa tegu si yoon. Ah, man nga wax lépp, bu la neexee sax xasal. Wala bu la neexee waxal Ousmane Sonko yow mënoo yor réew mi, Bassirou mënoo yor réew mi, loolu c'est nangu nañ ko, mais pas saaga, xas, tuumaal, loolu c'est trop. Maa ngi gis tamit démb ñoom ñu dem fële fi ñu gardé woon Bah Diakhaté. Am si benn femme boo xamante ne yaakaar naa ñàkk jom. Ñàkk jom, dama koy wax, ñàkk jom, muy fu Fatoumata Fouta Ndiaye Tampi. Kooku jom daa xëy mu gantu. Am na fi, def na fi ay vidéo jégalu Ousmane Sonko ba presque sax jooy na. Waaye yow ñi ba am sax patriote yi wax naan kii ba ko Ousmane Sonko jéggale ñu bàyyi Ousmane Sonko. Après da ngay xool ba si biir léegi ak démb, da ngay xam ne ñii ils ont raison. Parce que liñ naan jikko cokk la, nga baal ma si kàddu yi, maanaam saa yoo ko wootee rek day ñëw. Fouta Tampi noonu la mel. Nekkul nit koo xamante ne da ngay toog di xalaat naa ko jéggal parce que léegi mu ngi non, du ñu ay nit. Démb li mu wax mun na yow Ousmane Sonko nangam ak nangam, yow waaw xeex bi nii peut-être ngay défendre koo xamante ne dafa sos tuumaa nit ki, te moom yàggul rek biñ ko laajee vidéo yi nga doon def ah li nga xasoon Ousmane Sonko. Moom wax na ko.
Dafa ne dafa doon fen.
Waaw, dafa doon fen, daf ko créé. Li Bah Diakhaté wax nii, moom bi mu wax sax moo gën a garaaw. Moo gën a garaaw. Léegi nag yow nga ñëw ne da ngay jàppale kooku, yow nga waxoon fii ne wax jooju ay kàcc la, du dëgg, man maa soboon rek di wax. Ëppal. Waaw, yow yaa ñëwaat taxaw jàkkaarloo caméra naan nangam nangam, ñun kañ dinañ opposé wu fii. Non, du jamais vu. Da ngay xam ne ñii xaw ma dañoo dof wala dañ tux lu bon wala boog dañoo amul ay conseil wala amuñu ay mbokk. Voilà. Léegi loolu yëpp li fi jaar moo tax li may ne conseil mooy ñu resté seen coin, def seen opposition comme ni leen koy yoon maye. Waaye pas jalgati, parce que ki nga xamante ne souffrir na du mën a 3 ans. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye du ñu souffrir ay at, physiquement ak moralement, si saaga, si dóor. Bon, du ma ne sax dóor, mais pëtëm pëtëm bi la pëtëm pëtëm Ousmane Sonko si te góorgóor gi nit ki dund loolu yëpp. Yow nga ñëw, kooku Yàlla jox ko tey gi mu nekk chef du gouvernement. Nga continuer la nga doon wax, bëgg ko teg si deram, mais loolu c'est impossible, mënoon nekk. Kon boobu baa man sax damaa bàyyi Pastef.
Kon da nga jàpp ne loolu il faut que ñu jël ci Jël ci ay responsabilités.
Mais bien sûr. Mais bien sûr, lan moo tax ñu continuer di leen saaga? Wala ñoom seen ndey wala seen baay dañ gën Ousmane Sonko wala nañ ko gën a juddu? Ousmane Sonko yéenam ak président Bassirou Diomaye Faye mooy ñu liggéey réew mi, tekk si yoonu jub, réew mi développé comme yeneen pays yi. Léegi lan moo tax ñoom à chaque fois bul leen xaw ma ne leen di fay xaalis, xaw ma je ne sais pas, jàpp doo jëkkër jàmbur, doomi jàmbur, bàyyi jàmbur, xas, saaga, sos, fen, ñu bàyyi seen ndey si seen kër ak seen bàyyi? Ah, loolu mënul nekk, loolu mënul continuer. Donc foog ñu jël si ay sanctions. Moo tax ñoom ils sont tous avertis, nañu continuer génn di def. Ñu xool.
D'accord. Alors ci benn temps record, defe naa matagut sax 2-3 weer bi ñu installé le président Bassirou Diomaye ak léegi, daanaka mesures yi mu jot a jël, moo xam ci wàllu foncier bi, ku wax Ngor wala feneen ak feneen, wax lu jëm ci wàllu pêche.
Pêche, waaw.
Ya nga xam ne jot nañu ko jël ci ay dogal, rawatina lu jëm ci wàllu pêche bi. Tey ji ban appréciation ngay am ci déjà jéego yi nga xamante ne ni le gouvernement en place tegagum nañ ko?
Voilà, lu jëm si côté napp ji, dafa nekk bonne nouvelle boo xamante ne lébu yi yëpp ñoo si kontaan. Même ñi nga xamante ne du ñu ay lébu doon consommer Poisson, maanaam ñu bëgg jën lool, ñooñu sax dañu see kontaan parce que.
Non, mais parce que am na info bi, am na ñu jàpp ne bon, gars yi dañuy wax ni ci air bi rek wala.
Non.
Mbirum jën yi solution amu si, gars yi ñooy truqué ay vidéo yu yàgg di génne di dugal yooyu.
Non. Xam nga, ñoom mooy li may wax, ñoom dañoo ñàkk jom, peeru ñàkk jom boo xamante ne xam nga kii def vidéo tudd turu Bassirou Diomaye Faye. Xanaa boog peut-être Diomaye moo fi nekkoon président bokk si loo xamante ne yëguñu ko. Comprendre nga, maanaam dafa nekkal fee yoo xamante ne dafa ànd ak preuve. Maanaam jën yi dañoo tuuroo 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 tuuroo. Da nga gis mool yi nga xamante ne dañuy dem digg géej def seen vidéo di fecc naan président, jërëjëf président Bassirou Diomaye. Ba dégg naa kenn koo xamante ne dana nakate Macky Sall dafa jëloon Sénégal def ko pays privé. Dafa jël Sénégal def ko pays privé, maanaam li nga xamante ne moo gën a baax, li nga xamante ne mooy développer ab réew, mu jël ko jox ko waa jox ko nasaraan si, ñun ñu toog di xaar. Comprendre nga? Donc mu nekk nouvelle boo xamante ne nouvelle bu neex la, te li ma si gën a neexati mooy prix semence bi nga xamante ne wàññi nañ ko, mu jógee 22 000 ñëw ba 13 000. Loolu mooy débat. Yooyu leen war a teg si plateau télé yi di ko waxtaane, nit ñi di si wax, nit ñi di si indi seen xalaat. Mais pas Ousmane Sonko dafa recevoir ab góor jigéen, patati patata, si ay grand kilifa yoo xamante ne dañuy toog plateau télé di ko wax. Yow ñii ñëw neen même pas 2 mois ñu créé benn exploit boo xamante ne lii war loolu ngay jël teg ko ci table gi di ko décortiquer. Loolu mooy yoon, mais pas diw ñëw na fii. Léeg-léeg sax ñu yóbbaale ñu ñun. Léeg-léeg ñun ñi nga xamante ne ñoo défendre projet bi, ñu yóbbaale ñu ci seen toj-toj yooyu, fàtte réalisation yi nga xamante ne def nañ ko ci espace 2 mois. Te des na nag lay ñëw ci kanam, d'ici 6 mois danañ gis loo xamante ne loolu extraordinaire. Même bu ci dund gi nga wax sax, dund gi ñu wax ne waaw, président dafa waxoon dañuy wàññi dund gi, lan moo tax après nag ma gis ñeneen di relier que après doo comprendre, parce que Macky Sall bu mu ñëwee 10 jours dafa wàññi dund gi. Ba ñëpp tàccu, mais fan la mujj? Da ko yokkaat. Mais Ousmane Sonko loolu du si dugg. Lépp lu muy def dina wàññi dund gi de. Loolu moom maa leen ko ab dina ko wàññi ba nit ñi yëg si seen bopp. Mais nag ak ni ñuy demee, parce que wàññi demaat yokk, loolu du fi amati. Soit dañuy wàññi mu jëmale ajak-jak. Dégg ngeen ni mu wax. Li nga xamante ne mooy jóge si biti, loolu dafa am organisation booy def. Bu fekkee ne lii da nga koy dundee si biti, ñu xool nu ñu koy bayee fii. Loolu yëpp dafa laaj temps. Comprendre nga? Bu ñu amee loolu nag, après ñu xool na la ñuy def ba wàññi suñu dund. Voilà, mais li nga xamante ne moo gën a nécessaire moo xam lu wàllu jën. Ah, gis ngeen baykat yi démb tamit am na beneen nouvelle ba génn, nouvelle bu neex boo xamante ne xaw ma ñaata, fàtte naa sax texte bi. Bon, mu nekk loo xamante ne su li nga
Prix wu sama prix wu engrais yi.
Waaw, prix engrais, voilà, merci. Prix engrais yi nga xamante ne génne na nangam si xaalis pour jàppale ko gars yi. Ah, mu nekk loo xamante ne loolu dañ loolu la ñu war a génnee joxe ka nit ñi di si débat, nit ñi di si waxtaan si espace de 2 mois. Aussi tamit si 45 jours fay nañu li nga xamante ne mooy.
Dette bi.
Waa, dette bi.
19 milliards.
Voilà.
Depuis 2021.
Waaw, mais loolu lan moo tax ñu ko génnee wax ko?
Mais est-ce que yéen tamit tombé woo leen ci piège boobu ba gars yi daanaka li nga doon ci yéen débat yi?
Moom laa la wax.
Les vraies réalités du ngeen am temps wu communiquer ci.
Moom laa la wax, Ousmane Sonko yàgg na ko junj, moytu leen ñu di leen duggal si débat yoo xamante ne c'est inutile, à la rawati nag bu ñu nekk au pouvoir. Ñun li ñu wax dëgg la, du donte ne léeg-léeg nga défendre, mais da nga leen di bàyyi ñëw si li nga xamante ne réalisé nañ ko. Ñu koy fësal parce que Yàlla def ne patriote yi ñoo ëpp doole si internet bi, ñoo ëpp doole si terrain bi. Ñoom xam nañ loolu. Maa ngi dégg sax ñu ne dañuy opposé wu. Dañuy
Mais gars yi temps ñu ngi investir ci terrain bi. Dem gis nga ñu ngi woon buntu dig tàmbale def seen i affaire noonu, xam nga. Ba ay lacrymogène jot na faa jëp sax.
Non, ay pétard la sax, ñoom pétard lañ leen sànni. Li leen sànni noonu pétard la, ñun xam nañ affaire yi. Pétard lañ leen sànni nii rek ñu daw, yaakaar ne lacrymogène la. Bu doon lacrymogène duñ taxaw foofu yëpp. Voilà, mu ngi noonu. Bon, si tënk rek. Loolu daal mooy li nga xamante ne mooy li ñu war a wax. Mooy li ñu def si espace de 2 mois. Loolu la ñu war a waxtaane, te ñun tamit ñu moytu du dugg seen jeu. Ah, débat Mélenchon, Mame Matar Gueye, xam nga day dafa nekk chose yoo xamante ne dafa inutile, donte na sax jar na taxaw leera. Mais nag nañu wane, publier, waxtaane fépp lépp loo xamante ne président Bassirou Diomaye Faye teg na ko ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Loolu moo am solo. Voilà, mi ngi noonu.
Alors Ban message ngay lancer aux Sénégalais qui nous suivent actuellement, contexte bi ñu nekk? Du ñàkk nga am un message boo xam ne bëgg nga ko lancer aux Sénégalais à travers 313 digital.
Waaw, di leen wax ne rek 313 digital, yéen Sénégalais yi, allah rawatina patriotes yi. Parce que gis naa ne bi combat bi méttee, ñoom liggéey nañ ci liggéey bu rëy a rëy rëy rëy, parce que man damay di suivre bu baax a baax a baax. Xanaa léeg-léeg ma jàpp liggéey ma lii, mais saa yu ma wàccee damay xool li ngeen dugal. Mu nekk yoo xamante ne dafa am solo ba amaana sax ñoom léeg-léeg sax ñu naan ñoom képp kuy défendre Pastef la, dañ naan si ñoom la bokk, wala sax kenn moo ko moom si ñoom. Donc li may wax patriotes yi ak képp koo xamante ne yaa ngi dund dëgg, nga ñëw abonné 313 digital. Topp leen, xam nga, di leen suivre si lépp. Voilà, nekk na daal nice daal. Li ma ko mën a waxee daal, 313 digital daal mooy bu baax bi. Si kaw gàttal.
Ban message ngay lancé Sénégalais yi ci moment bii nii ak liggéey yi nga xam ne le président su mën na ko ànd ci ak gouvernement am?
Voilà, li may lancé Sénégalais yi mooy liñ naan nit ki boo yàkkamtee da ngay yàqule. Ñu wóolu ñi nga xamante ne teg nañ leen fi. Wóolu gi nag, lépp loo xamante ne dig nañu ko rek, nañ toog xaar. Waxuma nag waa opposition bi. Mais ñun des fois sax nga gis kenn ñenn si ñun ñu naan non non, c'est que président daa waxoon day wàññi dund gi. Lan moo tax wàññi ko? Non non, loolu du suñu wax. Parce que ku xam Ousmane Sonko, yàgg na ba mu nekk un peu domaine. Compétence am ak dëggoom. Lu mën na lii da koy def rek, lii da koy def, waaye nag da koy jaarale si ay code, jaarale ko si yoon ba xam ne bu ñu demee ba si biir du dérailler. Li may lancé Sénégalais yi, à la rawati patriotes yi, actuellement nañu xippi suñu bët te xool te xam ne incha Allahu rabbi izzatu wal jabarut, jub jubal jubbanti bii mooy développer Sénégal, mooy teg Sénégal si dëkk yi nga xamante ne da leen di tudd si àddina bi si wàllum développement. Incha Allahu taala, loolu moom j'en suis sûr et certain. Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jaajëfal la.
Kontaan naa.
Baax a baax a baax. Ababacar Mbengue, ñu gën ko xam ci Mbaye Mandaw. Vraiment waxtaan bi am na solo, leeral itam am na solo. Jaajëfal la bu baax, jaajëfal internautes yi ñuy teewlu ci 313 digital. Comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, lépp loo xam ne leeral la jëm ci actualité, ñu fexe leen ko dégtal internautes yi ñuy suivre, moo xam ñi nekk ci biir réew mi wala fépp ci àdduna bi di ñu suivre à travers la chaîne 313 digital. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci yeneen di jotaay. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.